Ibnu Mas'ud li mu wax ak li Abu Darda waxoon rek ñoo bokk, te ñoo bokk fu ñu tegtaloo ci anam gu ne. Ibnu Mas'ud dane bakkan bu baax ak bakkan bu saay-saay, ci gàttal nit ku baax mbaa ab saay-saay ñoo yemoo rek ci ku ci ne dee moo gën ci moom. Ndax bu dee ku baax ki suñ boroom nee na li ma dencal gaa yu baax yi day moo gën ci ñoom leneen lu ne. Bu waaji def saay-saay itam suñ boroom nee na ñi nga xam ne ñooy weddee kay mooy bu ñu defee ne li ma leen defal ci wér ak jàmm xéewal aw yiw laa ci jublu. Déedéet, dama bëgg ñu gën a bari ay bakkaar. Bu dee ko weddi, weddi ga gën a tar, ndax buñ dikkee rek fekk fi mbugal ya gën a metti gën a tiis. Kon nag ku baax keek ku bon ki ku ci ne moom ci boo toppee noonu dee moo gën ci moom dund. Waaye dafa mel ni rek manees nay ñaan gudd fan ak rafet jëf. Ndegam addis bi nee na xayrukum man taala xumruhu wa xasuna amalu. Kon ku yebu di ñaan rek gudd fan ak rafet jëf.